Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñuy bàyyi xel seen bu mag bi di Afia TV, ñu ànd ak yéen ci naafilay weeru koor, juróom ñaareelu guddi ci weeru koor, naafilay Sëriñ Souhaïbou Mbacké, juróom benni rakka, ñetti sëlmal, rakka bu nekk Fatiha benn yoon, qul ya ayyuhal kafirun juróom ñaari yoon, qul huwa allahu ahad juróom ñaari yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, araf bu nekk des na ko ca bindal aw yiw. Dana mel ne itam ku saraxe 1000 dërëm, dinaar lay doon. Dana mel ne itam ku jaamu Yàlla limub bi si àddina.
Touba ñu ngi jàpp 5h35 di dog 19h22. Diourbel ñu ngi jàpp 5h36 di dog 19h23. Thiès ñu ngi jàpp 5h39 di dog 19h26. Dakar ñu ngi jàpp 5h43 di dog 19h28. Kaolack, Ziguinchor ñu ngi jàpp 5h36 di dog 19h23. Kaffrine ñu ngi jàpp 5h34 di dog 19h21. Matam ñu ngi jàpp 5h26 di dog 19h13. Tamba ñu ngi jàpp 5h27 di dog 19h14. Kolda ñu ngi jàpp 5h30 di dog 19h17. Louga ñu ngi jàpp 5h37 di dog 19h24. Sédhiou ñu ngi jàpp 5h33 di dog 19h20. Saint-Louis, Fatick ñu ngi jàpp 5h38 di dog 19h25. Kédougou ñu ngi jàpp 5h25 di dog 19h12.
Ramadan, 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 Ramadan weeru jéggal